Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Barthélémy Dias, te ku personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoom ñooy fësal ay xibaar di wax que ne kii di Khalifa Sall di ancien mentoram dafa daal di bokk ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak célébrité yu bëri ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Barthélémy Dias ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal dafa bëri lool ñoo xam ne dañuy xëy suba ba ngoon te lu ñuy liggéey moom mooy yàq deru jàmbur yi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne moom ay at ak i at ànd na ko kii di Khalifa Sall, kooku daal di nekk mentoram, daal di nekk référence am ak idolam ci ëtt politique bi. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne xibaar yi nga xam ne moom la ñuy daal di fësal jëmale ko ci jëmm kii di Khalifa Sall, di wax que ne kookee dafa daal di bokk ci coowal góor jigéen bi, ne xibaar yooyee xaajuñ bay dëppoog lu am. Te ne tamit ñi nga xam ne dañuy daal di fësal xibaar yooyee war nañoo rus daal di wax li ni mel daal di koy jëmalee ci jëmm kii di Khalifa Sall. Waaye tamit kii di Barthélémy Dias daal di woyal ne léegi ci réewu Sénégal ci république lañ continuer daal di nekk wala ci anarchie lañ daal di nekk. Ne lu leer ba am moom mooy que ne réewu Sénégal am na police, am na gendarmerie, am na ñuy amal ay enquête, waaye ne ñi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo daal di koy jëmale ci coowal góor jigéen bi, ne kuñ ci teg loxo ba daal di lay auditionné, ne buñ xëyee ci suba si sa PV d'audition bi day tambambaalu ci mbedd mi. Ne loolee nag day daal di firndeel que ne autorités yi rôle bi nga xam ne moom lañ waroon a daal di accomplir ngir daal di aar même citoyen bi nga xam ne dafa amal naka sudut noonu, ne autorités yi seen mission boobee dañ koo daal di faillir. Te ne li ni mel moom moo sabab ñuy gis ay PV d'audition à chaque fois buñ xëyee ci réewu Sénégal ñuy divulguer turu ñi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo jëmale ko ci coowal góor jigéen bi. Te ne li ni mel du dëgg, waaye tamit ne loolee du yoon.